Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ma bëggoon fàttali sama bopp, waaye fàttali leen ne àddina bi dafa jeex ba pare. Doomi aadama bu ne war naa fexe bis bu jot bu yeewoo, kemtu lay kàttanam, muy jéem di def lu rafet, di njëkkante di def ay tiyaaba yu bari. Ndax gis nga, képp koo xamee ni fexewul barile ay tiyaaba, bu duggee ci biir bàmmeel du fa fekk dara, waaye yowmal xiyaam it bu ñëwee du fa fekk dara. Gis nga, biir bàmmeel compte bloqué la boo xamee ne doomi aadama bi faw bis bu jot muy jéem di dugal dara ca compte ba, ndax heure bu ko soxlaa rek mu fekk lépp daal di yemb. Nañ leen liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala te bàyyi ngistal ak mana mana. Fii yëf yi du kenn, lépp rek suñu borom la subhaanahu wa taala. Abi Hurayra radiyallahu anhu daf ñoo nettali xadis boo xamee ni boo demee ci saxiixu Muslim da ngay fekk ne mooy 2569. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal xiyaam suñ borom subhaanahu wa taala mu ne doomi aadama dafa yegg si, mu daal di koy jël nag poñe ko, daal di koy sës ci miir bi, ne ko: waaw yow, man dey feebaroon naa ca àddina, bëggoon nga seet si ma, nga lànk bañ maa seet si. Doomi aadama bi ne ko: yow Yàlla, nan ngay feebare te yow yaay rabbul alamin? Mu ne ko: xanaa yëgoo woon ne diw dafa feebar te mënoon nga koo seeti te seeti woo ko? Boo fa demoon seeti ko daama fa fekk. Buur bi subhaanahu wa taala ne ko: diw. Mu ne ko: naam. Mu ne ko: man dey am na jamono ma ñëw ci yow di ñaan lu ma lekk, nga daal di lànk, daal di bañ. Mu ne ko: yow Yàlla, nan ngay lekkee te yow yaay rabbul alamin? Mu ne ko: bis diw ñëw na ci yow di sàkku ndimbal ci yow, nga daal di lànk, te boo ko ko joxoon day fekk ne man maa koy nangu ci samay loxo fulal la ko. Bisit ñëw naa ñaan la di xetaliku pour mar naan, bëgg a naan, nga daal di lànk. Noonu la ko buur bi di toppee: diw feebar na, nga bañ koo faj. Mu ne ko: boo ko defoon daama fa fekk. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci xadis boobu nga xamee ne saxiixu Muslim la. Ñun ñëpp ñoo ànd nag liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, te liggéeyal ko nag mooy liggéeyal suñu bopp. Ndax gis nga de, doomi aadama lépp lu mu jëful rek dina ko daal di réccu. Bu rek naan: man zallazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasira. Buur nee na: maa ngi lay ñaan, lebal ma waayi benn dërëm, ma daal di koy jël nag daal di la koy saxalal, di la ko arrosel. Yow mal xiyaam boo ñëwee nga fekk mu nekk ay gub yu daal di bari. Waaye buur a ngi wax naan: kan mooy ki nga xamee ni daf may lebal ab dërëm, ma daal di koy fulal, waaye nag bu ñëwee ci man it ma daal di koy jox yool bu lëw. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ne man amila salihan fali nafsihi, képp ku def lu baax sa bopp rek nga ko daal di defal. Fi àddina tollu nag, ku nekk war naa fëx jéem a def lu baax, ndax dafa jeex ba pare. Amul benn bis boo xamee ne doomi aadama dina yeewu te du dégg ñu tàggee ko koo xamee ne ku mu xam la mbaa ku ko jege lool. Kon loolu dafay tekki ne sa convocation bis bu jot yaa ngi koy jot pour wax ne yow yaa ci topp. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla nañu Yàlla may jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Waaye suñ borom subhaanahu wa taala woon ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu woon ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan lañu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.